Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, njabootug lislaam, rawatina waa Alquranul Karim, ndigal bàyyi ko waat na ci Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ñëw ci kër Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ kër Sëriñ Souhaïbou Mbacke moom Sëriñ Touba Xaadimu Rasul, wàcc ci jëwriñu kër Sëriñ Souhaïbou di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke. Ñu ñaan sunu Borom guddal fanam lool, doole ak wéram, waaye mu jàllale ndigal loolu nag mu ñëw ci rakkam di Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou, yal na Yàlla boole guddal seeni fan te dolli seeni wér. Mu jëm ci lan? Bis bi nga xam ne moom la ñu baaxoo wooteel jàmbaari lislaam. Bis boobu nag 5 fan la war a doon ci weeru koor, muy bis bi mu feeñi jamono. Ku ne xam ne ne Sëriñ Souhaïbou sun Borom moo ko lëkkalee ak Alquranul Karim.
Noo ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul sunu kilifa gu tëdd gi teew di Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Cheikh Souhaïbou, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu sëñ Cheikh, di jëwriñu kër gi. Waaye di wax ci turu Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi, yor kàddu sëriñ bi. Di nuyu mbokk julli yëpp, rawatina mbokk taalibe yi, rawatina mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo aj ci kër Sëriñ Souhaïbou. Ni ngeen ko xam ne rek, bis bi nga xam ne moo jublu si, muy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu feeñe woon jamono. Kon nag ba ci Sëriñ Cheikh amee ndigal ci Sëriñ Saliou, nam ci baaxoo doxe diirub li fi Sëriñ Saliou nekk, mooy saa yu bis bi agsee day delluwaat ci moom, yees laa ndigal, laajaat ci ndigal ba Sëriñ Saliou jox ko ndigal, mu soog a woote bis bi. Loolee la loolu noonu la ko àndee woon ak Cheikh Saliou ba noppi koo gis. Ba mu noppee gis ba léegi, képp ku fi mas a toogal, ku fi mas a toog jotaayu Cheikh Khadim, noonu la àndee yow. Noonu la ko defee ba ci Cheikh Amadou Mountakha mii. Mi ngi fàttaliwaat bis bi, di ko fàttali mbokk yëpp, muy ñi mbokk Sëriñ Tuubaa ñëpp, di ko fàttali mbokk jullit yëpp, waaye di ko fàttali mbokk taalibe mbër yëpp, rawatina nag taalibe yi nga xam ne ñoo ñi aju kër gi. Ñi ngi koy yëgal ñëpp, di ci soñ ñëpp, di ci gën a beral ab yëgal nag daara alxuraan yi. Xam ngeen ne Sëriñ Souhaïbou moom léppam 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 alxuraan la. Sunu borom moo ko tànnal alxuraan, boole ko ak moom, ñu bokk weer, waaye waajur mu tëdd bi tànnal ko alxuraan, di ko doon ko ci liggéeyloo. Na ko ñëpp xamee ci jataay boobu, jataay bu tedd boobu mu amoon ak moom ci njaareem ca taraange ya, waaye lam ci mujj, lam mujj jataay bi mooy dénk ko alxuraan. Loolu it ku ne xam ne ne liggéey na ci liggéey bu mag bu ràññeeku boo xam ne kenn mënut a tudd alxuraan ci yow ni te tuddoo Sëriñ Souhaïbou. Kon nag bisam moom ku ne xam ne ne bisu alxuraan mooy bisu alxuraan. Ñu ngi ko yëgal daara kamil yëpp yi nekk yoon wi, moo xam ci biir Touba ak fu génn Touba, di ko yëgal daara alxuraan yëpp, di jaare jël yëgal boobu di ko jaarale ci rakkam di jëwriñu Cheikh Amadou Mountakha ci wàllu googu, muy Cheikh Amadou Xaban moom Cheikh Amadou Fadal. Di ci waaye di fàttewuñu it mboolem ahlu xasida, mooy ñi yëngu ci xasida it, ndax alxuraan xasida ñoo ànd. Ñoom it suñ bàyyi leen koy soññ, di leen ko yëgal, waaye di ko jaaral nag ci rakkam nga xam ne mooy jëwriñu ahlu xasida, muy sëñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Souhaïbou. Kon ñun ñëpp ñu leen ko yëgal, waaye di ci beral ab yëgle nag daayira Fulku Maçon bi nga xam ne bi sëñ bi commencé màggal gi ba léegi nag jekk dañ ko ànd ak moom. Nga xam ne ñoom dañuy ñëw ci bis penc mi, fa dañuy yennoo jàng fulku ak mboolem xasida yu bare bari ba jant bi so. Ñoom ba màggal commencé ba léegi ñoom noonu lañ ko doxale. Moo tax sëñ bi ñu ngi leen ci beral seen yëglu bopp, di leen soññ bu baax a baax, di soññ nag mboolem daayira kër gi. Waaw, ñu xam ne moom bu ñuy wax bis bi nag ñoo tax. Waaw, ñoom kon nañ ko baax a waajale. Sëñ baa ngi leen ñuy soññ bu baax a baax, moo xam daayira yi nekk ci réew mi la wala daayira yi nekk ci bitim réew, ñëpp sëñ baa ngi leen ci soññi ci taxawaay yi ñu ci baaxoo taxaw yëpp, bu ci dara des. Waaw, di soññ nag daayira yi nekk bitim réew ak fédération yi. Ndigal li mu joxoon mooy bi bis bu agsee, fépp daayira nekk wala fédération ci bitim réew, bi bis bu agsee, kër Sëñ Tuubaa ga fa jege nañ fa dem dajaloo fa, dundal fa guddi gi, màggal ko. Xëy na am na ci barab yoo xam ne du ñàkk ci njaboot gi ñu fa daan teew. Loolu yaakaar naa ne nam daan amee lay amee, waaye fépp fu njaboot gi asiwut it du tee nañ ko dundal. Loolu noonu la ko diglee. Bu ko defee nag ñi ngi fàttaliwaale it conférence bi nga xam ne sët Sëñ Souhaïbou bi baaxoo nañ ko def bu màggal gi desee 3 fan. Moom it ci liggéey bi la bokk. Nañ ko baaxoo def yi danañ ko defaral, incha Allah rabbi. Ginnaaw loolu it ñu ngi ko yëgal Kilifa réew mi di président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suñ baa ngi ko yëgal bis bi, di ko yëgal premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, waaye di ko yëgal président de l'Assemblée nationale, monsieur El Malick Ndiaye, waaye di ko yëgal membre du gouvernement bi yëpp. Di sant it taxawaay yi, ndax daawut taxawaay yi rafet na, rafet na lool. Ñu ngi ñaan nag sunu borom def nañ tawfeex ba ñu àgg ci ak jàmm, te lépp lu ñu jëf Sëñ Tuubaa nangul ñu ko, dañ day cee ngërëmam.
Di soññee ci turu seex yi nga xam ne ñu waaju ci kër Seex suñu Souhaïbou Mbacké, di ci jiital Sëriñ Thierno Diop, xalifatu Sëriñ Massamba Diop, di wax ci baatub Seex Ahmad Dame Diouf, xalifatu Seex Thierno Diouf Lambaye, mu jox ñu ndigal ci mboolem fu fi ab seex nekk, bàyyiwuñu kenn, ñu waajal bis bi nga xam ne mooy bis Seex Sëriñ Seex Souhaïbou Mbacké. Fu fi ab seex nekk nga taxaw si ci ndigalal Sëriñ Seex Mbacké Souhaïbou.
Di wax ci turu mag ñi nga xaaye ñoo yaakaar Seex Souhaïbou Mbacké, waxuma nag ñi nga xam ne war rawante na ñi nga xam ne ñoo tarbiye woon. Di woote bisu Seex Souhaïbou Mbacké. Ñëpp sëriñ baa ngi leen di woo, di woo mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ñëpp. Di ñaanal ñi nga xam ne fekke woon nañu ko daaw te fekke wuñu ko, ku mel ne sëñ Daam Lay ak ku mel ne docteur Ani Seck, suñu borom tàbbal leen àjjana, taas ñu seen barke, te ñi fi nekk Yàlla guddal seenu fan te wéral leen.
Di yëkkati suñu kàddu nag ci turu commission culturelle bi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllum njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi, waaye lu jëm ci plateau yi ñuy organiser lu jiitu màggal gi, di ko yóbbu ci télé yi ak ci rajo yi. Ni programme bi tëdd ren nag, incha Allahu taala, thème bi nga xamee ne mooy thème principalu màggal gi mooy makaarimul axlaaq. Moo aram ñaari plateau yoo xam ne danañ ko ci waxtaane ak ñetti conférence. Bu njëkkee mi nga amee kër Sëñ Amsatu Jaxate ci xilaaf ci teewaayu Sëñ Muntaxa Jaxate. Mi ngi am ci premier jour weeru koor gi ginnaaw buñ naafilaa ba noppi. Ñaareel bi fan mi ngi amee ko Soxna Bali moom Sëñ Muntaxa, ginnaaw buñ naafilaa ba noppi lay am moom it. Ñetteel bi fan mooy doon conférence bi sëriñ di amal ci pénc mi ci baas bu mag bi ginnaaw buñ naafilaa ba noppi moom it. Ñeenteel bi fan mooy conférence bi nga xam ne sëriñ dañ koy am, turandoo yi dañ koy amal. Dañ ko daan baaxoo tudde nag seen moroomi turandoo doomi Seexul Xadiim yi. Ren ñu koy tudde turandoo Seex Muhammad Lamin Baara yi. Mi ngi am ci ginnaaw buñ naafilaa bu noppi it moom it ci ñeenteel bi fan ci weeru koor. Bu ñu xëyee suba di juróomeel bi fan di màggal gi, li ko tàmbalee 8 waxtu, 9 waxtu, dañuy daje ca baas ba ca pénc ma di jàng alxuraan ak xasiida ak salaatu ala nabi ba tisbaar jot. Buñ jullee ba noppi it am na conférence bu fay am boo xamee ne Sëñ Souhaïbou ñaan moo koy taxaw ak ñam ko baaxoo àndal bañ julli tàkkusaan. Buñ jullee tàkkusaan jàng fulku bi ba dog jot. Buñ xewloo ba noppi sëñ bi ñaanal ñu, ñu yeewu ko ba déwén. Waaye ñu ngi sàkku nag ci bépp turandoob Sëriñ Souhaïbou, su ko mënee mu jàng alxuraan donte benn kaamil la, su ko tëlee mu sàkku ñu ko ci wuutu. Naka noonu ñu ngi sàkku ci moom benn ndab goo xamee ne da koy def muy ndabu bernde yoo xamee dañ koy dajale. Buñ ko indee ci Sëñ Abo Daaru Salaam, danañ ko yóbbu ci ñi nga xam ne ñoo liggéey bi ngir ñu jox ko seen daara yi fi ñëwoon di jàng alxuraan.
Di soññi mboolem dongay takk der yi ci turu njiitul takk der yi muy Serigne Cheikh Kandji, moo ñu jox ndigal nu wax ci kàddoom. Képp koo xam ne dangaa mas a jaar ci kër gi, moo xam nga takk der ci kër Sëñ Souhaïbou wala ci njaboot gi, ñu ngi leen di soññi ci bis bi. Ginnaaw loolu it noo ngi soññee ci bisu mbale mi nga xam ne moom la ñuy waajale bis bi. Mbale moom ñu ngi ko jàpp ajjuma ji mujj ci baraxlu wi. Loolu ba tey it nun ñëpp noo ci war a jàpp. Ñu ngi ci soññi diggante daayira yi ak mboolem koo xam ne maanaam da ngaa yor jiite mbooloo, nun ñëpp nu jàpp ci. Ndax mbale mi mooy jiitu ci màggal gi, moom la ñuy waajale màggal gi.
Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou ci turu Cheikh Abdoul Ahad mii toogee jataay bi, nee na képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ñi ngi lay woo ci bis boobu. Tey ñaan nag boo tegee sa tànk fii ci kër Sëriñ Souhaïbou, yàlla na Yàlla far say bàkkaar àdduna ak yooyu alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.